Ngoyane TV, la voix du Sabakh.
Iyo, a jaaraama.
Waaw, salaamaaleykum mbokki internet yi, mbégte contentement la ñuy amaat di taxawaat ak yéen fii ci chaîne bu mag bii di Ngoyane TV, la voix du Sabax, di leen dalal ci seen émission bi di Ciseaux d'or. Tey nag ñu ñëwaat ci suñ deuxième numéro, dalalaat fi keneen koo xamante ni moom it mën naa ni ndaanaan la. Comme niñ leen ko waxee, ay ndaanaan la ñuy dalal saa su nekk ci seen émission, comme ni ma la ko waxee, di Ciseaux d'or. Donc ñu ñëw seet si ko tey. Du ma wax nag kan la, buñ duggee ci biir incha Allah moom bu soobee Yàlla dina présenté wu, wax leen mooy kan, ñu séq ak moom tuuti ci waxtaan, mu wax ñu liggéeyam nan lay demee ak jaar-jaaram ci waar wi tamit. Donc dañuy def dara lu dul dugg ak sama caméraman ci biir.
Mbaa woppuloo? Waaye tëyër bu la lenn dal waay. Sab tëyër mbaa woppuloo? Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay mbaa woppuloo?
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Mbege Omar Bëgg.
Sab tëyër yow mbaa xaddi woo? Ndax yonent ba daa wooy Idrissa, ndaxam tëyër la woon. Ñawal, ombal, urleel, fofileel, bësal pédal, taas mbag, tasal mbag, daj temps. Ey sa tëyër yow mbaa woppuloo? Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yàlla na la Yàlla teral. Waay waay waay, yàlla na ko Yàlla teral. Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey yàlla na ko Yàlla teral. Sama tëyër yey na ma, ñun bi ñu xuloo ma jël sama ñaw bi, si laa xam ne bilaay ñaw bu baax yombul ñaw. Yow Ousseyn Fall. Way seenu Fall. E am dem jëndal ma fi huile machine. Mbaa xaddi woo Ousseynou Fall? Ousseyn daggam dëggul te ñawam baxul. Ousseyn Fall du sàcc piis. Ousseyn bilay jub na moom, yàlla ko Yàlla teral. Waaw waaw. Ma jël sama ñaw bi, si laa xam ne ñaw bu baax yombul ñaw. Ousseynou Fall yaa ko gore, gor nga gër la. Soose Fall mooy sa baay, Bay Fall mooy sa maam keeke be. Ey ku baax la, way naa Ousseyn Fall, yàlla na ko Yàlla teral. Ey yàlla na ko Yàlla teral. Sama tailleur yàlla ko Yàlla teral. Kuy tailleur yàlla na la Yàlla teral. Tailleur du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Yéen a taaral, yéen a teral doomu aadama. Sama tailleur bi nu xuloo ba ñëpp solu ma tax laayu te bu yàggoon Ousseyn ma tëj laayu si laa ne pëccët dem seetu Ousseyn.
Xanaa di leen nuyuwaat rek, di leen wax ni tamit mbégte contentement la ñuy amaat ci di teewaat ak yéen fii seen émission bu mag bii di Ciseaux d'or. Comme ni leen ko waxee sànq, ñu dalal fi tey ndaanaan boo xamante ni tey jàngal na ay ndaanaan yu bëri moom it ci li nga xamante ni mooy métier bi mu nekk. Ñu nekk fii tey Seydi Barham Couture. Du ma leen présenté mooy kan nag, ndax tungu ne du teew ñuy nataal. Donc ginnaaw bu ñu ko dalalee, ñu bàyyi ko mu présenté wu, saafonteeg yéen ñi nga xamante ni tey yéenay seetaan chaîne bi di Ngoyane TV. Donc sëñ bi, ñoo ngi siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdel, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Ngoyane TV, di am mbégte ci seet si bi ñuy seet si tey fii di Sidi Barham Couture, seera bi di Modou Cissé. Ñu ngi nuyu sunuy dëkkandoor, sunuy mbokk yi tailleur yi nga xam ne nii Yàlla boole ñu nekk ak ñoom fii ci dëkk bi. Di jiital nuyoo bi ci président Babacar Touré, nga xam ne ni moom mooy président association tailleur di Poste Kër Ayib, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoom. Di nuyu seeraan wu Ngoyane TV di Moussa Sall, di nit koo xam ne ni wax dëgg Yàlla mu ngi bay waaram. Tey daal ñu ngi leen di wax ne la émission bi du yomb, dina neex, dina xumb, dina dagaan. DJ Abdel, kon fi ñu toll nii moom yow yaay doxal. Pare nañ pour ànd ak yow ci émission bi, def ko ci anam yi mu gën a setee, anam yi mu gën a sellee. Ñi ngi bëgg nag di wax ne émission bi ñëw ngeen ko fii nga xam ne nii fi la waxtoom jotee, ndax nag ñi ngi ci wàccaayu événement Te ku ne événement na sañse, am naa yaakaar ne tey da ngeen fi gis sañse, da ngeen fi gis lépp, dara du yomb.
Comme ni ngeen ko déggee ni mu ko waxee, émission bi dina neex, dina xumb, dina dagan aussi. Donc avant ñuy ñëw rek ci li nga xamante ni mooy li tax ñu teew fi, defe naa ni comme ni nga ko waxee, tabaski baa ngi ñëw, te ku tudd tabaski tudd sañse. Balaa ñuy ñëw ci sañse yëpp, tey bëgg nañ ki nga xamante ni mooy Modou Cissé wax ñu ci jëmmam ji tuuti, ci jaar-jaaram ci wàllu wi nga xamante ni moom it ci la yëngu, muy métier tailleur.
Macha Allah, Abdallah, kontaan nañ bu baax a baax ci question boobu nga wax, ndax Modou Cissé wax ci sa bopp yomb nag, waaye Modou Cissé da ab ndongo lu xeebu la, ndongo lu bëgg métier bi nag, yàgg ci métier bi lool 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 lool. Suba ngoon buy nelaw sax day gént métier bi, ndax dañ ci yàgg métier bi, def nañ ci lu ëpp 20 ans yoo xam ne ñu ngi ci métier bi. Yàlla dogal na bi ñu nekkee tout tànk dem nañ jaar Gambie, yàgguñu fa, ñu dem Diourbel, fa la suñ alawo matee ci wàllu métier bi, fa leen jàngee métier, yore fa place, def nañ fa lu ëpp 10 ans. Gannaaw loolu buñ ne Diourbel rek suñ xel day daj suñ patron bañ nekkoon doon foofu di Abdou Sey, ñi gën ko xam ci Abdou Lo, mu nekk jëmm ju baax boo xam ne lépp loo xam ne nekk na si ñun rek moom moo ko def si ñun. Kon ñu ngi koy nuyu di ko wax mention spéciale grand Abdou nekk foofu ci diwaanu Diourbel. Métier bi nag wax dëgg Yàlla dañ ko tërbiyu, jàng ko, xam ko, ràññee ci, tàggat ci ay ndaw yoo xam ne ni tey jii mën nañoo wax ne ñun li jaar si ñun kan xamul nu mu toll. Ñenn ñi yor nañ seen place di liggéey, waaye damay nuyu groupe WhatsApp bi ñuy wax groupe démb ak tey, di leen beral nuyoo, ndax ay tailleur yu fasante ko ñoo fa nekk. Mu nekk groupe boo xam ne nii ginnaaw Yàlla bu lii amee mun nañoo wax ne si ñoom la jógee ko, ndax groupe démb ak tey dafa boole ay tailleur yoo xam ne nii ci biir réew mi, ci bitim réew, Mali, Mauritanie, Conakry, fu ne ñu fay soppante xalaat ci métier bi. Loolu dama lay findeel, man dama bëgg métier bi. Képp koo xam ne nii ci métier bi ci ngay dox guddeeg bëccëg, man dama laa bëgg, dama laa sopp. Te damay faral di wax gars yi, may leen aar bi yaatu na, tailleur tailleur ay mbokkam, waaye si métier bi ñun lu ne def nañ ko ci. Métier nag teral nañu it, may nañu lu ne, parce que fii ñu ngi fi bëgg yàgg, ndax def nañ fi 10 ans, 2012 ba léegi ñu ngi fi, waaye ñu fi xamul bëriwul. Ñawal nañ fi ku ne, lu ne yi def nañ ko. Ñaw moom mooy suñ lépp, amuñu leneen lu dul ñaw. Tey daal xam naa ne Abdel, émission bi dina neex, ndax da nga ñëw ci koo xam ne ni dafa bëgg métier bi, te lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu métier rek moom ci lay dox, ci lay dund.
Ku dégg say kàddu xam ne yàgg nga ci métier bi lool, ndax defe naa ne ku def Saint-Louis 10 ans, ñëw Kër Ayib def fi 10 ans tamit, ak yeneen at yi nga xamante ni tey def na ko ci métier bi, donc kook du si gan. Tey ñu bëggoon rek nga wax ñu tamit, yow mi nga xamante ni peut-être nekk nga wala jot nga jaar ci dëkk yu bari, lépp ci métier bi, tey nan nga gisee li nga xamante ni mooy wàllu tailleur, métier tailleur fii ci dëkk bi nga nekk tey muy Kër Ayib?
Macha Allah, Abdel, dama lay jubanti tuuti ci sa wax, du Saint-Louis, Diourbel la. Diourbel fa la jafe métier bi li ci ëpp. Jaar naa Gambie mais yàggut, boobu ñu ngi nekk tout tànk, mais Diourbel daal fa lañ nampetale ci métier bi. Gannaaw bu ñu fa jógee ko ñëw fii poste Kër Ayib nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi fi bëgg a miin, ñu ngi fi bëgg a miin. Bon, xam nañ fi lu bëri, waaye niñ fi gisee métier bi it mooy métier la boo xam ne nii métier bu mën a sagal doomu aadama la, métier bu mën a teral doomu aadama la ci bu ñu ko xamee. Waaye nag métier bi daf ci bëri lu ci rax loo xam ne nii souvent dafa bokk ci li yàq métier bi léegi. Li ciy rax mooy ñi nga xam ne ni dañu nekk ay ndaw fi ñu toll nii nangatuñoo tërbiyee métier bi. Xale yi nangatuñu jàng métier, dañuy ñëw benn at, ñaari at ñu dem. Li nga ma laaj nag ci poste Kër Ayib naka laa fi gisee métier bi mooy waxtu wi ñu toll nii nga xam ne ñu ngi waajal événement, tailleur yi dañuy sonn. Su ma la tailleur yi dañuy sonn mooy nit ñi ñu si bëri dañuy yéex a dem ñawlu ji, dernière heure la ñuy jóg. Beneen bi mooy tey ji atelier boo dugg da ngay fekk mu wét, xale yi dañuy dem di bàyyi ji, apprenti yi gëmatuñ métier. Dafay ñëw ci métier bi rek, li may wax ne da koy yàq mooy ñi nga xam ne ni dañu bëgg xaalis. Xam nga métier soo ciy dugg ngir xaalis ak ngir patiente, dama ne jàng kenn du ko naxante, da nga koy tërbiyee. Mais tey jii nii boo gisee tailleur di am problème événement wu Tabaski day tombeek nawet, te ku ne Saalum na bay, te xale yëpp dañuy dem di bay ji, dafay tardeel patron bi, day tardeel apprenti bi. Te léegi nag loolu dafa bëri fi ñu toll nii, xale yëpp a ngi ci tool yi, atelier yi dañuy wét. Léegi nag Li ci mën a dimbali nit ñi, saaru émission yi ñuy def nii, dañuy gërëm Ngoyane TV ci ni mu commencé di wàcc di dem sur le terrain, di fekk tailleur yi, di waxtaan ak ñoom, di leen xamee li nga xamante ni mooy métier bi. Ndax na nit lu mu xamee du ko def, mais saaru émission yi buñ koy def dina tax ndaw ñi gën a xamam métier bi, dina tax parents yi gën a bàyyi xel métier bi, dugal ci seeni doom. Ndax nag métier la boo xam ne ni métier bu yaatu la, métier bu am solo la. Ñun de métier moo ñu teral, yàgg nañ ci lool, waaye nag métier defal nañu lu ne, métier sagal nañu, métier teral nañu. Li may wax parents yi daal mooy nañu dem dugal seeni ndaw ñu jàng ji métier, xam ne métier kenn du ko fooyee. Ndax tey ji boo duggee fii ci atelier bi da nga xam ne lu ndaw newut fi, te di nga xam ne ki fi nekk it du wut koo xam ne ni ku yaafuus la, ku bàyyi xel li muy def la, kuy teral doomu aadama la, ku mën a jàngal ay nit la, defal leen formation. Fii Dakar Bangoolo ku fi jaar ba génn foo dem kenn du la yërëm. Kon métier bi fii ci poste mu ngi dox, waaye gën na mën a dox nag. Li tax ñu bëgg mu gën a dox nag mooy dañu bëgg xamleel nit ñi ak Sidi Barham Couture li muy def fii ci poste, ndax mu ngi fiy def loo xam ne nii yaakaar naa ne ku ko xam doo jëgaani.
Tudd nga problème yi nga xamante ni moom la peut-être tailleur yi di jànkoonteel ci milieu bi. Tey jàpp nga ni lan mooy jeexal problème boobu? Ndax nee nga xale yi dañoo bëgg xaalis, bu nawet jotee ñoo ngi daw dem ci tool yi, bàyyi métier bi. Pour yow, est-ce que du dañoo gis ni peut-être li leen mbay mi di indil, métier bi du leen ko indil, moo tax saa bu nawet jotee ñu bàyyi ko fi dem ci tool?
Man dama jàpp ne loolu ñàkk a xam la, waaye duut sax ne mbay mi dafa gën a dox. Ku ne xam na ne mbayum léegi dafa nekk coono bi moo ëpp am-am bi. Métier nag, man de li ma mën am sama métier, ku ma noon kaay ma jox la tool nga bay ma fay la 1 million, xalaatuma ko, ndax xam naa métier bi li ma mën a jëriñ moo ëpp loolu. Ndax si biir métier bi mun ngaa xëy léegi jóge sa kër ñëw toog, nit ñëw compter 100 000 jox la ko, nit ñëw compter 200 000 jox la ko. Nawet nag boo xasee ji tool amutut, engrais seer na, lépp seer na. Kon man li may ñaax ci xale yi mooy nañu dem jàng ji métier. Parents yi nañu dugal seeni doom ñu dem jàng ji métier, ndax nag jàng métier dafa nekk loo xamante ni soo ko xasee am xam-xam la boo xam ne dafay dugg ci sa bopp bi. Souvent nag da nga gis ne ndaw yi léegi li gën a yàq seen métier mooy dafa am yeneen yu gën a yomb, ay jaay soow, ay dawal jakarta, te yooyu yëpp mun nga am sa métier sax bu la neex nga dem defi ko. Mais da nga gis ko xam ne dafay ñëw léegi benn morom influencé ko mu dem jaay ji soow, wala mu ñëw léegi benn morom influencé ko mu dem dawali jakarta, te loolu dafa bokk ci li nga xam ne nii dafay yàq métier bi. Kon métier bi daal jàpp naa ne métier la bu am solo bu mën a teral doomu aadama.
Nan la sosoo ak bi nga ko ibbee ba léegi, nan ban lan nga ci jot a dund ci loo xamante ni tey di nga mën a toog ni lii nii man kontaan naa ci, fier naa ci li ma taxawalee lii ba tey ji, ak peut-être problème yi nga xamante ni tey mënta ñàkk ci wàllu wu nekk, ba tax na tey di nga toog ne rëccu naa wala rëccu naa lu ma duggee woon lii wala lu ma defee woon lii. Boo ñu doon ñëwaatal ci loolu, lan lay doon?
Waaw, macha Allah, Abdallah, ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci question boobu. Sidi Barham Couture bon bëri na jaar-jaar, bëri na lu mu dund ci métier bi ci lu neex, bëri na lu mu dund ci métier bi ci lu naqari. Waaye nag des fois da ngay toll foo xam ne nii li naqari da nga koy fàtte te nga xool li ci sa kanam. Li naqari nag des fois nga bàyyi ko xel pour mën a moytu. Waaye Sidi Barham Couture bi muy tàmbali ca Jurbel la woon, fa lañ ko njëkk a ubbee. Mu nekkoon tur boo xam ne nii yaakaar naa képp ku dëkk Bawal doon nga bàyyi xel ci tur boobu muy Sidi Barham Couture. Mu tàmbalee nag ci benn diraam, tàmbalee ci atelier bu ndaw di raam. Demoon nañ ba sa Jurbel atelier bu mag booy wër foofu noonu dang ñi cay boole. Ñu tàmbale woon ci benn dem ba machine namutuñ ci woon dara, lépp loo xam ne ni matériel la mujj nañ ko am. Bu dee ci wàllu toll toll fi dund nañ ci lu ne, waaye yooyu yëpp xëy na du lu ñuy mën a wax ci émission, waaye daal amuñ dara luñ ci réccu nag, ndax ñun ku ñu xam xam ne kat ay dóorkatu waar lañ. Damay faral di wax ne ñun métier bii bu ñu doon xëy di raam di ñëw sax dañuy xëy di raam di ñëw ndax bëggiñ ko bëgg. Kooku kon lu naqari lijjantiwut ko.
Lu neex ak gëm boppam ak nekk dóorkatuwaar, loolu lay lijjanti, te ñun ay dóorkatuwaar leen. Métier bi nag, wax dëgg Yàlla, li ñu ci neex yëpp mooy saa yu ñu xëyee ñëw toog suñu place, tiim suñuy taabul dagg, toog suñuy machine ñaw. Loolu bokk na ci li ñu gën a neex ci métier bi. Kon yaakaar naa daal Sidy Barham Couture tur bu ñu neex la, tur boo xam ne ñun ñoo ko tànnal suñu bopp, tuddee ko suñu place. Mu nekk atelier boo xam ne daara la, ndax bëri na ay ndongo daara yu fi jaar dem ba tey jii nekk sëriñ. Kon fii mën nañoo wax ne école la. Métier nag dañ ko maanaam jàng, jàngantuwuñ ko, dañ ko jàng, dañ ko tarbiya ba bi ñu demee ba ubbi Sidy Barham Couture, tiituñu, xefuñu, rafle wuñu it. Rafle bi mooy rafle wuñ client. Heure bu ne dañuy liggéey, saa su ne ñi fi jaar ñëpp xam nañ ko. Kon Sidy Barham Couture moom dama naan macha Allah, bu dee taaw lay taaw bu tekki la.
Tey wax nga lu leer, muy rafle wuñu client. Defe naa loolu mu nekk lu am solo. Tey mën nga ñu ñëwaatal ci secret bi? Lan mooy secret bi? Ci baatin la wala liggéey bu set la wala lan la? Nan la Sidy Barham ñëwee, jógee ko fële ca Diourbel, ñëw kër ay fii, fekkoon fi ay ñoo xamante ni tamit ñoom ñoo ngi ci wàll wi, ñëw imposer boppam ba tey jii tey mbooloo mi di ko wuy si, macha Allah, Yàlla na yokku, di ko wuy si, di jógee ko fu ne di ñëw. Lan mooy secret bi?
Dañuy am mbégte ci loolu. Secret bi nag buñ koy lim, yàgg naa ne sax émission bi fi lay yem, ndax secret place li koy gën a gën a gën a gën a téye mooy am jàmm, yaatale. Moo tax may la fii daara la. Buñ ne fii daara la nag, mooy dañoo yaatal ñëpp. Ku ñëw rek da ngay bokk, moo xam ngay emprunté, moo xam ngay client, moo xam ngay koo xam ne sax da nga doxee ci àll ba sonn ñëw fii Sidy Barham Couture. Seen ndëgër laay, ñun suñu ndëgër laay ak suñu gàllaaj mooy yaatu, yaatale. Beneen bi mooy respecté li ñuy def, teel a xëy, guddee wàcc. Bu ko jaree sax dañuy fanaan pour satisfaire client bi. Bu ko jaree sax dañ koy def. Amut événement, amut dara. Saa yu ko jotee rek client yi ñooñu fi taxaw toog, ñooñu moom. Kon ñun suñu secret mooy teel a xëy, guddee wàcc, boole ko li ñuy def làmbatuwuñ ko, dañ ko man ndax dañ ko tarbiya. Ndax li gënoon a jafe ci jàng métier biñ koy def, waxtu yi gisatuñ ku koy def, amatuñ sa apprenti bu koy def. Bañ ci jaaree ba léegi mooy bañ cay nekk di ci tarbiyu, ci atelier lañ doon fanaan suba ngoon, guddeeg bëccëg, suñu lépp atelier la woon. Dañoo fanaan atelier ba suur biñ ñu beree ñaanal ñu lañ bàyyi fanaan atelier. Kon kooku secret mooy dafa jàng li muy def. Gannaaw bi mu ko jàngee ba mën ko nag, respecté client bi, xamewul client bi am mbay bu ñàkk bi, waaye nag faywul boppam ba lu waaye ñëw rek jox ko ko. Ndax métier bi li ko gën a yàq léegi mooy lu neex waaye nga engagé. Sidy Barham Couture nag bëri na ñoo xam ne ni dañ fi des fois dañuy ragale ñëw, ndax dañ ne dafa seeri ñaw. Ba waxee ñu ne ñawu Ndakaaru lay ñaw, ñawu nangam, ñawu nangam. Waaye dama ne ñaw ña nekk Dakar ñoo leen daqa ñaw fuuf. Li ñuy ñaw ñun ñooy ñu nekk Dakar, ñun ñoo nekk Diourbel, ñun ñoo nekk Saalum fii. Kon ku ñu fi romb demit, boo ñëwee ñoo lay defaral. Bëri na fi ñoo xam ne nii fii tabaski bu jotee da nga gis ku ñawloo Dakar ba pare ñëw normal mu waaxu ñëw Sidy Barham Couture na la defaral. Sidy Barham Couture dafa dem ba dafa sonn ci loolu sax ne dooru defati loolu. Ku am sag mat ba romb fi Sidy Barham Couture dem, soo ñëwee ak lu ci mën nekk yaay assumé, ndax kat yaa ñu fi romboon te ñun ñoo nekk Dakar, ñun ñoo nekk Diourbel, ñun ñoo nekk Kaolack. Kon am naa yaakaar ne képp ko xam ne nii bëgg nga lu baax, demal nga seeti Sidy Barham Couture. Te li muy xelal, boo demul Sidy Barham Couture, na nga dem si ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ndax nag gox doomi gox bi ñoo koy suqali. Mais bu doomi gox bi demee ci biti jàng ba man ñëw, ñu ne ñii mënuñu, nañ leen fi romb dem fële, loolu doxalut gox bi. Waaye daal li may wax mooy Sidy Barham Couture moom lépp lu waay bëgg te ñiy pardonné tailleur yi nag, ndax souvent da ngay gis ku dem ñaw, dem ci benn tailleur ñaw la ko mu am juumte. Nit ku dul juum amut, mais boo demee ci tailleur benn yoon mu juum, da ngay pardonné nga demaat. Olof Njaay da wax ne fut ci ndab futaat ci ndab nag tayef la. Boo demee ci nit ki mu yàqu, nga demaat mu yàqu, subaa nag xel mun naa tey nga xam ne que da ngay dem làmbi feneen. Waaye bu mu tax nga bàyyi gox bi di dem ba Kaolack wala ba Dakar di fa fay ñëw 80 000 ak 50 000, te ñi nekk fi man ko. Ndax boo demee foofu mu xat wala mu échec, boo ñëwee ñii ñoo la koy defaral. Kon métier bi yaakaar naa lépp lu waay di wuti, gis ngeen li fi ne, te dinañ ci dugg ci kanam tuuti présenté leen li fi ne, ngeen xam ne jarutul kenn di jëgaani. Fii moom lépp la ñuy def ñun Sidy Barham Couture.
Dañuy jaay tissu, dañuy ñaw di jaay, dañuy ñëwal client.
Comme ni nga ko waxee, am na tissu yu fi nekk, dinañ ci ñëw parce que defe naa ni moo gën a waral suñu teewaay fii. Wante am na loo xamante ni tamit defe naa ni faaw ñu wax ci, ndax mënta ñàkk, te lu mënta ñàkk moom faaw mu am. Donc faaw boo seetee ni ki moom jot lu rafet la ñu xam kan lañ dalal ak jaar-jaaram tamit ci li nga xamante ni mooy métier bi mu nekk. Tey lim nga fi ay problèmes yu bëri yoo xamante ni tey moom la métier bi di jànkonteel ci gox bi sax, waaye defe naa ni est-ce que defe woo ni loolu tamit ci tailleur yi la, tailleur yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoo, parce que comme ni ñuy waxee, wude bi ni mu la gisee rek la lay ëwale. Defe naa ni nit ki bu sañee ñëw ba ci yow jox la ñëw fay la 1500, defe naa ni yaa ko won loolu. Est-ce que defe woon ni tamit problème bi ci tailleur yi la nekk waaye du ci client yi?
Problème bi, comme ni nga ko waxee, ci tailleur yi la waaye du ci client yi. Dañu nekk ci milieu bu difficile, milieu boo xam ne ni il faut nga xam noo fiy nekkee, ndax nag dañu nekk ci gox boo xam ne ni am fi xaalis dafa xaw a jafe. Bi may ñëw fii, am na sama benn mbokk moom mos na wax ne ma yaa ngi dem Saloum de, ndax li ma la gis ngay engagé fii si ñaw si Jurbel fee, nit da lay jox xaalis 5000, day mel ni daf laa jox 50 000. Loolu nag bi ma ko waxee booba xawoon naa ci am sikki sàkk quoi, mais bi ma ñëwee ne gis naa ne loolu maanaam réalité la fi, lu fi mëntu ñàkk la. Waaye nag il faut nga xam noo koy defee, ndax ne nit ñi léegi dofuñu. Ki la mën a romb fi dem ba Dakar di fay ñaw 80 000, di fay ñaw 100 000, di fay ñaw 50 000, kooku bu ne la awma xaalis day wax lu ko neex. Ñëpp nag bokkuñu yem, mais li gën a gën a gën a yàq métier bi fii mooy loo bañ sa morom nangu. Man tey ji ku ñëw si man waxaale ak man ma bañ, nga génn dem ci Almadina Couture mu nangu, wala nga dem ci Almadina Couture ngeen waxaale jubóobu leen, nga génn ñëw Sidi Baram Couture, Sidi Baram Couture nangu ko. Loolu yi dafa fekk ci ñàkk a booloo gi nga xam téere ñàkk nañ koo booloo. Ba pare jeunes yi nga xam ne nanguñu jàng métier, métier kenn du ko jàng ci tappale. Mënoo dem jàng métier benn weer, ñaari weer, mën a ñëw simple tuuti, dem jënd si benn machine, ñëw ne damay ubbi atelier, bañoo dara, lu la nit fay nga jël. Kooku dafa bokk ci liy yàq métier bi, ndax jàngoo ko mu man. Mais souvent it ñooñu di ko def yëpp, la plupart mooy ubbi tey tëj suba, ubbi tey suba tëj gannaaw suba, ndax li ngay def da ngay làmbatu. Te dëkk bi ñu nekk dañu xaw a bëgg gan. Soo ñëwee nekk gan, nekk ku bees, souvent duñ xool ndax yow mën nga wala mënoo, mais ci gan gi lañ lay bëgg a toppee. Da ngay toll foo xam ne nii nag buñ la ganalee ba nga miin nag, bañ xam ne yow mii li ngay def nii da ngay làmbatu, dañ la fa naan ñukk. Moo waral na mën a ubbi tey tëj tey. Ñun nag mën nañoo wax ne Sidi Baram Couture macha Allah, ndax foo nekk 2012 ba 2022 yaa ngi ci 10 ans, te ca kanam nag kenn mun du wax ne dañu am tànki ginnaaw, ca kanam rek. Te nit mooy def boppam VIP, nit day gëm boppam, xam lim man, valoriser ko. Fayuñu place su 5000 ak 4000, booy lim ci place yi gën a seer, ñun ci bokk nañ ci ñi fay li gën a seer, waaye bokk nañ si ñaw ñi ñaw it ñaw yi gën a rafet ci ku ko xam te bëgg ko. Ndax li ñuy def làmb duñ ko, ndax ñun dañoo ñeme te dañuy dëggal suñu bopp, dañuy assumer. Soo ñëwee bu ñu waxantee bu juboo, yaakaar naa ne doo gaañu. Kon métier bi li koy yàq mooy ñi ci dugg te bokk ñi ci, mooy ñi koy jàng te mënuñu ko. Mais gis nga nit bu fekkee ne li ngay def mën nga ko, am naa yaakaar ne doo asaloo sa bopp, da nga jël prix boo xam ne ni da nga ci gis sa bopp. Ndax nit looy liggéey lu nekk xanaa bëgg nga cay avancé, bëgg cay teral sa bopp, teral sa njaboot. Mais da nga gis ko xam ne ni dafay nekk di liggéey, yore place, événement jot muy fanaan di fanaan di fanaan di ñëw waxtu bu ne, ñu ne événement bi jeex na une semaine, boo ko fëggoon na ko 5000 mooy la aw ma ko. Kooku mooy ki nga xam ne ni dafa yàq métier bi. Mais métier ku ko gëm, boo liggéey événement sa poche day dina diis.
Loolu moom nga wax noonu, defe naa ñu nit mën nañ ci témoigner tuuti, ndaxte comme ni nga ko waxee tey, gis nañ fi nit ibbi place, nit indil ko ñëw sax ci moromu téyeeram la koy yóbbu ne ko jàppale ma ci lii. Defe naa ni kooku tamit lu ko waay fay dina ko jël. Defe naa ni loolu problème la. Est-ce que nan nga yaakaar ni tamit noonu ngeen mën a booloo, yéen ñi nga xamante ni yéen téyeer yi, yéen a mën a booloo seen biir ba tey ku mel ni DJ Abdel bu ñëwoon ci Sidi Baraamu Couture ñoowlu si, mu ne ko nii laa lay ñoolee, mu joxe ñoo bi mu ñool ko ko, ndax dina ko leer ni bu demee feneen tamit lim fi fekk la fay fekk. Nan nga yaakaar ni noonu ngeen mën a booloo ci seen biir, juboo ci benn kàddu ba loolu problème boobu nga xamante ni moo ngi fi tey dina fi mën a jóge?
Waaw, macha Allah, DJ Abdallah, macha Allah.
Question bi am na solo, mooy ñun tailleur yi nuñ mën a boolooyee ba loolu dañ fi. Mën naa la wax ñi ngi ci mooy léegi ñun am nañ association. Yaakaar naa sama confrère bi ngeen njëkkoon a jël muy Babacar Touré Almadina Couture, mooy président association tailleur Poste Kër Ayib. Moom leen jiital ndax dañuy defoon assemblée générale di gërëm président sortant bi nga xam ne moo fi nekkoon di Ahmed Niang, nga xam ne bay na ci waaram, moom it nekk ku baax, nekk ku tey. Defaat nañ fi def nañ assemblée générale, créé waat, commencé di waxtaan chaque 15 jours dinañ daje ñun tailleur yëpp xool solution bi. Xam nañ li nga xam ne mooy góom bi, ñi ngi ci réglé ko fi ñu toll nii. Mun naa wax ne ñi ngi ci réglé ko ndax la fait que ñi ngi dajee di waxtaan rek loolu dina dañ, te loolu dafa bokkoon ci li ñu manqué. Ndax man su ma la wax ne def naa fi 10 ans, mais loolu mosuma bokk ci benn kuréel. Am na bu mu fi tàmbali woon, def nañ fi ñaari défilé, mais dafa dem ba gars yi commencé jamonoy Covid bi ñëw, affaire bi pause. Biñ paree ñu rassemblé waat, dajewaat, ñi def bureau fal ñun ñi di wax ni sax am nañ ci ndomba tànk di ci bay suñu waar. Kon sin góom xam nañ ko, te am nañ yaakaar ne fii ak ay at ci kanam ñëpp, ndax li ñuy clients yi di tooñee bu ñuy def réunion fii sax mooy suñu sees, da ngay gis clients yi bu ñu rombee naan ñi mbaaru da ngeen bëgg yokk prix ñaw bi. Kon la fekk ñi daje da ñi ngi daje rek, ñoom am na lu muy def si ñoom. Kon ñun it suñ góom dinañ fexe ba lépp loo xam ne mu ngi ñuul ci sow mi ñu dindi ko tegee ko na le ñu respecté ñu, ndax nag duñu ko ndaw ci dëkk bi. Artisan duur ku ndaw, dañuy créer nekk ñoo xam ne dañu am gëdd. Autorités yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi ñoom it nañ xam ne ñun mënuñu dem di tàllal loxo di ñaan. Li ñu man mooy suñu boolewee ñoom it nañ ñu gestu, ndax nag duñu ko ndaw. Ñun ñiy fréquenté suñuy place ci ay client, élection bu jotee ñun dañ ciy xam dara, ndax nag bokk nañ ci ñi mën a fal, bokk nañ ci mën a foole, ndax nag dañuy influencer client bu ñëw mën nañoo wax ak moom xam lan mooy position am te mën nañ ko commerce. Kon ñun duñu ko ndaw. Gis nga xew lu mu neex neex, bu sànce ba jaaru yoon xew ba neexut. Am na ñoo xam duñu laajte seet ba rafet naag yooyu de, ndax sànce na la ñuy wax. Am na ñoo xam ne nii gàmmul màggal lu mu neex neex sëñ bi day sànce, xalifa bi balaay génn day sànce, président buy julli ji day sànce. Kon ñun ay artisan leen, duñu ko ndaw. Léegi nag ñun ñoo mën a xam suñu bopp, xam suñu gëdd, ba pare nag ñeneen mën ñu respecté, mooy ñu booloo di daje di waxtaan di xool suñuy feebar ñu fexe régler ko. Ndax nag métier tailleur bu nekk métier bu garaaw, dafa xaw a am ay fiirante ci biir, xaw a am ay siisante, xaw a am ay gorante tànk yooyu yëpp nag. Mais loolu su booloo amee rek ngeen daje di waxtaan rek, ndax ñun xam nañ ci dara. Biñ commencé daje ci association bi ak léegi dafa am ak soppante bu am suñu biir, di daje di kaf di foo di ree ba ñi miinante wutoon ñëpp ñi ngi commencé di miinante. Ki nga miinante nag xañ na doo ko def lu ñaaw. Kon buñ dajee ci loolu ba pare nag, lépp loo xam ne nii suñu jàngoro la rek dinañ ko mën a dindi ba mu set wecc. Kon am naa yaakaar ne suñu amee ñu mel ni Ngoyane TV taxaw fii di def ay Ciseaux d'or, di wër tailleur yi, di waxtaan ak ñoom, lépp loo xam ne ni suñuy góom la dinañ ko xam. Autorités yi fi nekk nag, muy monsieur le maire, muy préfet, muy ñi fi teewal état bi yëpp, nañu bàyyi xel artisan yi fi nekk, xam ne artisan yi sonn nañ, artisan yi sonn nañ, tàyyi nañ. Da nga gis ko xam benn machine la yor ren ba déwén pour mu jënd beneen machine problème la. Nañu financé artisan yi ñu liggéey, yombalal leen financement yi, yombalal leen matériel, ñu mën a accès ci financement yi. Mais buñ la bëggee financé dinañ la wut loolu ne, dinañ la demander loolu ne, di nga daw a daw bay bëgg a dee ba financement bi du ko jar. Mais imaginer ñun ñiy dund si ñun dafa bëri. Atelier boo dem di nga fekk lu mat 10 nit yoo xam ne ni ci atelier ba la ñuy dundee. Ñaata personne nga yore leen, di leen dundal, di leen jàngal métier. Kon ñun état daf ñu waroon a jox suñu gëdd, maire yi, autorité locale yi nañu jox tailleur yi seen gëdd, xam ne ñun ay dañuy créer ay emploi. Bu ñëpp meloon ni ñun, yaakaar naa société bi day dox, ndax jeunes yi ñi ngi bëgg métier, mais ku leen taxawu moo des. Taxawu gi nag mooy na ci autorités yi bokk dimbale tailleur yi ñu am moyen, am matériel, mën a jot ci financement yi. Waxtu wi da ngay gis bu waxtu dëkk bi taxawee nga war a liggéey, da ngay dem ci dëkk bi taxaw, atelier boo dem fekk ñu toog di naan ataaya. Kooku bu amee financement nga jox ko xaalis mu jënd ay tissus di liggéey di teg, bu dëkk bi doxee day jaay lépp. Mais imagine yow waxtu événement ngay liggéey, bu waxtu événement jotee ku ci amul may da ngay toog. Kon sa question boobu dama ko yaatal ci côté boobu yëpp. Autorités yi nañ bàyyi xel artisan yi, kilifa yi nekk ci gox bi nañ bàyyi xel artisan yi. Munoo nekk ci gox ñu ne yow mi borom daraja nga, borom alal nga, te loo war a liggéey lu yóbbu ko biti, yóbbu ko ci biti, yaa ngi suuxal gox bi. Nañ dimbale doomu gox bi ñuy liggéey, Pour dëkk bi mën a dem ci kanam.
Wax ni moom la autorité yi war a def, defe naa ni jàppale bi ci jiitu mooy ab autorité yor ñëw indil leen ko, ngeen ñëwal ko ko. Est-ce que tey yéen a ngi ñëwal ñooñu ngeen di tuddee ay autorité wala ñoo xamante ni ay cadre leen ci dëkk bi? Est-ce que yéen a ngi jot ay ñëw yuy jógee ko ci ñoom? Parce que defe naa ni loolu tamit dina bokk ci li leen di jàppale, li leen di gën a jàppale, ndax ñooñu defe naa ni li ñuy ñëwlu, peut-être keneen ki nga xamante ne tey amul doole wala événement ba événement daanaka lay gën di ñëw, yenn ñëw yi du ko ci fekk de. Est-ce que yéen a ngi jot ñooñu tey ci côté boobu?
Sa question boobu am na solo trop, waaye dama lay wax rek, gis nga, man damay faral di wax ma ne nit ki bu la jegee doo ko xam, bu la soree nag nga koy soog a xam. Ñun de yàgg nañ fii ci dëkk bi, waaye ñawal nañ ku ne nag, dañuy ñawal ay autorité, dañuy ñawal fu ne, mais fii ci dëkk bi fii, suñ la waxee, su ma la waxee dëgg rek, liñ fiy ñëwal ci autorité bëriwul. Waaye nag dañuy jël, dañuy am ay ñaw yoo xam ne ni ay kilifa lay doon ba Jurbel ba Kawlax, fu ne di ñu yónnee ay ñaw. Si bëccëg fii rek balaa ngeen di ñëw, maa ngi jokkoo client yoo xam ñu ngi nekk ba Jurbel, ñuy commandé fii ay ñaw. Te am na si ñoo xam ne ni sax ay jabaru homme de tenue leen, seeni jëkkër ay kilifa leen ci réew mi, ñuy commandé fii ay ñaw. Ñooñu kon ñoom xam nañ sa gëdd. Sénégal nag moo bindoo noonu, nit daf lay jege doo xam gëddam, ndax da nga koy xool ba ci ancien président yi rek, ku fi nekk président boo fi jegee ko la ñuy soog di xam sa gëdd, di soog a wax naan ndeysaan ndeysaan. Loolu yi day am, da ngay ñëw fii ci gox bi, sa loxo set loolu nga mën a liggéey, lañ la war a liggéeyloo sax duñ la koy liggéeyloo, ndax souvent événement bu jotee da ngay yërëm tailleur. Moo tax ma ne la ñun suñ groupe WhatsApp bi ñuy wax groupe Démb ak Tey, dama koy citer à chaque fois, ndax dafa nekk groupe boo xam ne dañ fay wax ay waxtaan yu point yoo xam ne ni li muy saafara ci métier bi kenn xamul nu mu toll. Ndax tey ñu ngi ci événement jot, nga dem ci benn atelier fekk ko mu régal jal tissu yi du jeex, ay waal, ay wax, ki lay indil waal ak wax yi naan la lii dama koy lakkee yàpp, dama koy defee nangam nangam. Booba jeesneer ba yóbbu na ko Dakar wala yóbbu na ko Kaolack, léegi indil la tissu yu oyof yooyu noonu, du lu ci passé 2500 wala 3000, ñëw nga jël ko sa atelier ba mu fees tëpp, te liggéeyloo wuñ la sa liggéey, ndax jege nga leen, xamuñ sax li nga mën a li nga mën. Nit ki da nga koy jox lii liggéeyam, mais ñëw fekk kii xam nga ne côté bii la gën a nekk professionnel, jesneer ba nga yóbbu ba Dakar wala Kaolack, boo ko joxoon mu defal la ci wëñ wala mu ñëwal la ko kubal la ko kub boo xam ne ni macha Allah, nga romb ko fi jël tissu ba am valeur yóbbu ko, dem jëli ay waxee ki waal ñëw jalal ko ko naan ko lii suñu hôtesse tour bi la ak suñu hôtesse nangam ak nangam la. Yooyu dafa bokk ci ñiy lor tailleur yi. Léegi nag tailleur bu ko ci xamut, da ngay nekk ci waxtu liggéey, da ngay liggéey liggéey ba bëgg a dee, su événement jeexee balaa ngay xam ne liggéeyoo, ñaw yi commencé dem, ndax ñaw loo wuñ la. Kenn ku ci nekk ñaw ba am valeur yóbbu na ko feneen. Léegi nag indi ay ñaw yoo xam ne ni ñun Sidi Barham Couture dañuy jël loolu suñu matukaay, dañ ciy jël décision ferme, ndax ñun dañuy ñaw, dañuy jaay. Lii ñu teg ci kaw table bii ay échantillon la, xam naa dinañ ci dugg. Dañuy jaay ay Getzner qualité bu ne am nañu ko. Dañuy ñaw ñaw yoo xam ne nii gis nga liñ fi wékk bu ne, xam naa caméraman bi dina tourner xool bu pare, mais liñ fi wékk yëpp ay yoo xam ne nii la, fii lañ koy créer, ñooy jënd tissu ñaw ba mu baax teg, ku bëgg boo ñëwee ñu jaay la, soo bëggee ñu jaay la tissu nga dem ñaw la ji feneen.
Ki du jékki-jékki rek tëb indil la ñoom boo xamante ne wala t-shirt boo xamante ne mu ngi ko jëndee xaalis bu bëri, ñëw indil la ko nga saax-saaxel ko ko. Est-ce que du yéen a wonewul seen bopp? Ndaxte comme ni nga ko waxee sànq, yéen a ngi woon ci lancé boo xamante ni mën naa ni lancé bu baax la woon ngir mën a wone seen bopp, mooy seen défilé de mode yi ngeen fi doon def. Tey à travers activité yooyu, nit mën na ci gis ñëw bi neex ko, wala nit mën na ci gis loo xamante ni tey yaakaarul woon ni moo ngi fi. Donc est-ce que yaakaaroon ni tamit côté problème bi foofu la, yéen a wonewul seen bopp ba nit ñi xam yéenay kan, ba beneen yoonee bu ñuy xalaat ni ah, ñëw bii nga xamante ne tey bëgg naa ko ñu ñëwal ma ko Dakar, gisoon naa fi tailleur bu ko fi ñëwoon, bàyyil ma dem ci moom?
Waaw, mooy li ma la wax rek, nit ki soo ko xamut doo ko wóolu, te fii manque de confiance boobu daf ci am. Dafa am ñoo xam ne ni jàpp nañ ne la fekk yaa ngi ci gox bi dañu gëm ne sax tailleur yi fi nekk mënuñu, ay simple lañ man, wala balaa nga leen di jox nag leen jox yu oyof ak yooyu. Daf ci bëri ñoo xam ne dañ ko am na nag fi mu toll ñi ngi ko commencé sax di ko kii, ndax da ciy bëri ñoo xam ne ni dañuy dem, mais bu ñu demee du ñu am lu leen gënal, ndax mënoo toog fii commandé tissu Dakar wala Kaolack wala fu ne, Ki lay ñawal gisul la, xamul lu mu lay ñawal, da ngay wax téléphone rek mu ñawal la loo xam ne nii nga ñëw ñaw bu xaw a am loo xam ne nii faaw ñu yokk ko wala ñu wàññi ko, te ci ñi fi nekk nga koy def. Léegi nag confiance bi, ñoom nañu def confiance seen diggante ak tailleur yi. Tailleur yi it nañuy fexe di respecter rendez-vous, ndax fii nag dañu xaw a ñàkkal fayda tailleur. Da nga fiy wax sax ñu ne la mbaa du waxu tailleur, yaa ngi dégg, mbaa du waxu tailleur. Problème bi mooy dañu jàpp ne tailleur yi du ñu wax dëgg, du ñu respecter rendez-vous. Loolu ñun bokk na ci suñuy waxtaan, mooy nañu fexe ba lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def na nekk lu ñu gëm, fexe ba di respecter rendez-vous. Dëgg la nag jafe na ci côté courant, ndax da ngay bëgg liggéey surtout fii waxtu événement bu xasee taw, ku dëkk Poste Kër yëpp xam nga ne saa yu xiinee sax courant bi dem, foofu dina jafe nga respecter rendez-vous. Kon autorités yi côté boobu nañ ci dimbale gox bi, gox bi mën a am courant, ndaw ñi mën a ñemee toog liggéey. Mais ci clients yi wax dëgg Yàlla confiance mu ngi commencé di ñëw, ndax nag bi ñu gisee ku mel ni Almadina Couture ñëw gëm boppam, ku mel ni Sidi Baram Couture ñëw gëm boppam, wax dëgg Yàlla da ngay gis ne léegi liñ doon gis ci réseaux sociaux yi di ko gis ñi leen koy wan télé, di xoolaan ay mode Korité, mode Tabaski ñi leen koy wan, léegi ñu ngi koy commencé di ko gis. Ndax nag ku dugg Sidi Baram Couture mbaa nga dugg Almadina Couture mbaa nga dem ci yeneen atelier yi nekk ci biir dëkk bi, koo fi xool fi ñu toll nii xam nañ ne liggéey bi concurrence la, mooy ñun ak ñee la. Nañ fexe ba ñi nga xam dañ doon jëggaani buñ jëggaaneeti, nañ xam ne lépp luñ soxla dañ koy am fi. Ndax nag ki nga xam ne bu demee mu ngi mel si ñuy dem di importer ci ay meuble rek, da ngay dem Siin mbaa nga dem Inde jëlee fa ay meuble yoo xam da ngay ñëw, booy ñëwee menuisier yi nekk fii ñoo la koy mujj defaraatal, te ñiy defaree fii moo gën a dëgër. Ñaw yi noonu la rek, kenn ku ci nekk na nga yem ci localité bi nga ne liggéeyaloo doomi gox ba, ñi mën cee gis seen bopp, yow nga gis ci sa bopp. Man soo ñëwee ñawloo fii ci man, maa yow ñoo dend, ñoo bokk kañ wala soreewuñ wala ci gox bi la. Bu ñëw bi amee défaut dafay yombaat nga ñëw ma réparé la ko te doo ci fay dara. Mais da nga gis ko dem ba feneen, génn dëkk bi, génn gox bi, jéggi ay raison dem ñawlu ji, nga ñëw war ko sol suuru Tabaski, ñaw ba am défaut, mu mujj ñëwaat fayaat ci xaalis bu weex tàll. Kon yaa ngi commencé fay ñaari prix. Kon boo yemoon fii, kii ko ñaw bu amee défaut ala kulli haal moo koy defar. Mais soo demee rek boo ñëwaatee ma ne da nga may damay liggéey, da nga may fayaat ma defaral la. Kon côté boobu yaakaar naa ne solution dina ci am quoi. Sidi Baram Couture yàgg na ci métier bi, du ci gan, kon xam na ci, ràññee na ci, xam nañ qualité, xam nañ quantité. Waaye ci côté bi nga wax noonu damay sawar ci côté boobu, ndax nag nit looy dugg lu ne da nga koy xam. Gis nga jamono ji léegi temps amutut, temps amutut. Boo gisee Afrique li ko gën a tardel mooy dañuy perte ay temps. Tey ji boo demoon Europe wala nga mën dem ci yenn réew yu bëri, tey ji xamuñ ay dem ci marché ba dagg tissu, dem ci tailleur ba toog waxaale ñawal ma, temps bi nga fay perte yow ñoom xamuñ loolu. Da ngay ñaw sur mesure teg, soo ñëwee xool bi bii sa mesure nga jël dem. Imagine tey ji kii xëy war a dem liggéey, jël xaalis dem marché toog ci place waxaale tissu bu ne nga waxaale, temps ba ngay def ci jaaykatu tissu bi, jóge koo fu ñëw ci atelier bi, temps bi ngay perte ci atelier bi ci waxaale ñaw pare ñu jox la rendez-vous na la fii ak semaine na nga ñëw wala fii ak 15 jours na nga ñëw, temps boobu noonu ngay perte yëpp nga dem pendant 15 jours nga ñëw ñu ne la courant dafa coupé woon, ñëw bi pareegu nangam ak nangam. Imagine temps boobu noonu dafa bokk ci li nga xam ne ni ñun africains yi loolu moo ñuy tardeel. Sidi Baram Couture dafa teel a xam ne léegi jamono ji temps dafa seer, surtout maa nga nekk ci période événement, jamono ji ni xar di jafe, ah li ngay war a sa bopp bi day sarse, xale yi nga war a dagal et cetera et cetera. Léegi ñun dañoo teggil clients yi coono boobu yëpp. Toogal fi nga toog, WhatsApp a ngi fi, lépp a ngi fi. Loo soxla boo ñu contacter ci WhatsApp suñu numéro, xam naa di ñu ko laaj ci kanam, dinañ ko joxe adresse beeg yëpp. Jëlal WhatsApp ñu jox la modèle bi nga bëgg, Getzner yaa ngi fi, ñu jox la couleur bi nga bëgg. Xam naa ne yaa may defal démonstration bi, tàllal ma tissu yi après sa caméraman bi nga ñëw ci côté yi. Sidi Baram Couture def ciy yëngu ay Getzner qualité la lay wan. Caméraman jëlal ko yi, ah yii ay couleur yu rafet, ah bleu tricas bi, bii double lees la, double lees la. Caméraman bëgg naa nag nga nekk jinne caméraman yi, ah waneel ko lépp. Bii xam nga lii gis nga ni muy tàkkee, double lees la, lees 80, gis nga ko nii boo ko tegee sa kaw nii rek daf moom li ma lay wax moom couleur boo xam ne nii la moom doyut. Fi mu toll nii échantillon laa ci indi woon, Mais li mu ciy jaay kenn xam nu mu toll. Te couleur bu nekk am nañ ko ci. Jëlal ma yii ci kaw taabal bi, xam naa ne lem bi mun na la bañ a sonal, jarul ngay lem yi ci bëri, mais
Defe naa bii rose la.
bi rose la boo xam ne nii moom it gis nga ko ni muy tàkkee.
Xaw ma
Jesneer yi moom yaakaar naa ne client boo xam ne nii yaa ngi dem di perte sa temps ci biti, jarutul ko. Loo fi bëgg ci couleur rek, boo ñëwee fii si Barham Couture am na fi. Jëlal ma, teggil ma couleur yi, teg na la rek par couleur, couleur la, couleur yi yëpp gis nga ko.
Adi, jëlal bu baax.
Gis nga ko, gis nga samo bii. Ah, samo yi tàkk la.
Bi moom xam naa ni ah.
Client yi dama la jaratul ñuy sonn. Xam nga lii moom jarul ngay nekk fii di dem di ci marché ba di fa jël sa temps ci temps boo xam ne nii wax dëgg Yàlla perte sa temps la. Ndax nag xoolal ma boobu meuf boobu noonu dama ko tàmbali, mais client yi bëgg giñ ko bëgg, wax dëgg Yàlla kii xam nga ne góor mun na ko sol, jigéen mun na ko sol. Zone bi client yi dañ ko commandé ba nga xam ne ni fi ma ko doon jëndee fi ñu toll nii, kooku dafa am problème. Maa ngi koy sonal guddee bëccëg ne ko zone bi moom fexeel la, fexeel fexeel ba naa ci amaat beneen 30 yaar yoo xam ne nii.
Mais tissu bi lan la? Tissu bi ban tissu la?
Jesner la, Jesner original la. Dañuy ja bii mooy bu 5000 bi. Am nañ yu 10 000, am nañ boo fi bëgg rek, am nañ bu 12 500 sax am nañ ko fi. Fii moom golden beeg yëpp a ngi fi. Yëgatil yee ci suuf ne.
Hadis, ma teg ko nii.
Voilà, jeex na. Xoolal bulo boobu, xam nga bii góor mun na ko sol, jigéen mun na ko sol.
Defe naa ni waaw, bleu bii de bi bi am na solo.
Mun nga ci ñawal xale ak seen yaay.
Ah,
Ah, kii moom wax dëgg Yàlla ah jarul kenn di ko lam-laamee.
bi
Jesner tàllal ko rek, xam nga ne jesner la, ndax kii lem bi nii rek 80 la. Jesner dëgg buñ la ko leemalee nga xamal ne le 80 la. Boo ko tàllalee lees bi dalay jox 1 mètre 50 yu teg. Kii kon jees gis nga bulo bi jinne cameraman yi, xam nga bulo bi moom macha allah.
du tissu célibataire, du tissu célibataire.
Moom maa nag ñun dañuy ñawal célibataire de, bul sànni xeer, célibataire rek ñëpp la ñuy ñawal, ndax fii moom mooy Sidi Barham Couture.
Lii defe naa ni genre hadis gi moom xam naa ni
Waaw, bii xam nga ne ku ko ñaw dañ ciy ñaw ay dara yu rafet, di ci ñaw ay xaftaan yoo xam ne nii xam naa ne dinañ ci indi yi ñaw ba pare yoo xam ne nii macha allah.
lii de xam naa hadis day pare rek gelam bi ne ci bii laa bëgg bu bleu ah
Waaw, ah xam naa ne nag ku ci gars yi dañuy dem, dañuy dugal xale yi li suruus, waaye nag caméraman bi ah xale bi bu dugal lu li suruus de.
ah waaw.
Waaw, dégg wuyu ndax événement bi day passé.
Defe naa ni lii moom tissu góor la lii nii.
Xoola orange boobu. Waaw, yi góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol. Kii fi ndax am na ku mu ci commandé boo xam ne nii ñaari soxnaam la koy defal ak moom.
Kon bii jigéen mën na ko jigéen mën na ko.
Oto dañ koy oteeso. Li tax ma paqueté ko nii fi mu toll nii, dañ ko dagg ba pare da koy oteeso ak ñaari jabaram. Bii dañ ko commandé fi mu toll nii, couleur bii moom it ñi mu koy laaj kenn xamul nu mu toll. Kii fi mu toll nii otees la.
Hadis jëla bu baax,
Xam nga yii moom boo ci ndaanaanoo saay mën na baalante ci àq, mën na def lu ne. Ah yii moom mën ngay jël par benn rek di teg nii, bu la neexee nga dajj ko, bu la neexee nga teg noonu rek.
hadis jëla bu baax.
Gis nga yii yu góor yi yu rafet yi, gis nga maanaam léegi yii ku xam ne ni say da nga am ay xale, maanaam nga bëgg say xale niroole, par lu ne leen ciy ñëw, par douzaine leen ciy ñëw rek. Boo ci soxloon fi mu toll nii, loo ci soxla rek disponible na. Yu ci bëri jarutoon ngay jël sa temps. Xam nga yii soo bañee dem di perte sa temps ci bitig yi di ñëw ñi lay dawloo, am na yu mag, am na yëpp, loo ci bëgg rek am na ci, loo ci bëgg rek am na ci.
Bii bu xaw a
Yi yu muxtaare leen ciy ñëw, xale yu mag yëpp, yu xale yu mag yëpp. Am na yu jigéen yoo xam ne ni ñu ngi na la tege. Ablaye jox ma yële, voilà. Xam nga yii fii yii moom macha allah. Sa caméraman nag tey laay xam jinne la wala du jinne, ndax bëgg naa mu xereñ. Voilà, gis nga yii ay njaxasaan la yu rafet yoo xam ne nii ay taybaasu xale la yoo xam ne nii caméraman na ko jël. Yii xam nga yii moom ku ci am xale, yii dafa xew, ay sip trois wala la yoo xam ne nii moom macha allah.
dëgg la,
Gis nga ko nii ay ñetti wala lay doon.
macha allah.
Yii moom xale bu ci ndaanaan wi ay jeesneer yu rafet rafet la yoo xam ne nii macha allah. Gis nga noonu, jëlal ma yiñ paqueté nii yëpp, couleur bu ne am na ci, couleur bu ne am na ci quoi.
Donc comme mën nañu wax ni Sidi Barham Couture bàyyiwuñ xale yi, bàyyiwuñu mag ñi, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen.
Bàyyiwuñ dara, lépp la ñuy ñëw. Table bi liñ produit yëpp xajut fii. Liñ ci bëgg a wane yëpp sax mun naa la wax ne la du fi xaj. Waaye fii boo ñëwee bu fi perte sa temps, jarul ngay dem ci bitigi di rang di ñëw ñi lay jox rendez-vous naan la courant dafa coupé nangam ak nangam. Xam nga ne jees ndeer yi looy daw lu ci nit di daw bay daan di perte sa temps, jot amatul, jot amatul. Da ngay ñëw, ah dañuy ñëw yu mag. Xoolal ma sama gars yi dañuy xarañ.
Jëlal ma yooyu.
Ah, xam nga fi ñu toll nii, lii yii boo ko amee fi ñu toll nii, jarul ngay dem fenn. Yu rafet lañ lay ñawal yoo xam ne nii macha Allah, jarul ngay passe sa temps fenn, jarul ngay passe sa temps fenn.
Defe naa ni lii de, ah, yii rek mën na tax sama genre gi nga xamante ni yére olof waxuñ ci woon dara, ñu commencé di ci ndaanaanu ñoom it.
Jeex na. Ablaye, tegal boobu, tàllal ko bii. Gis nga yii fi ñu toll nii, yii ay jesneer yu rafet.
Adi, jëlal. Moom rappeur la, rappeur yi xam naa ayuñ ci ay xaftaan moom xam naa ni.
Ah, waaye dara yii ni ndaanaan ci la bokk. Xam nga Sénégal léegi nag xale yi ñëpp ay sañse, ah, ñëpp ay sañse quoi. Ah, yii moom jaratul ngay dem di rang fenn.
Moom xam naa.
Ah, jaratul ngay dem di rang fenn. Loo ci bëgg rek am nañ ko fi. Commande boo ci bëgg na ay dara sax dañ ko ciy ñaw yu rafet rafet yoo xam ne nii macha Allah, couleur bu ne nag am nañ ko. Sidi Barham Couture moom lii mooy secret tissu moom liñ ci yore xap ak lakk. Waaw, bañ nañ ko ba ñun dañoo créer espace boo xam ne nii fii boo ñëwee atelier baa ngi ne, bitig baa ngi nii. Fii mën naa la wax bitig la. Sidi Barham Couture moom dafa am bitig am atelier, ndax bi nga toogee fii ba léegi gisoo machine, gisoo leen. Fii moom mooy salon bi nekk bitig bi, dañuy ñëw exposé ba mu rafet. Gis nga yii ay ñaw yu rafet, ay tay baasang fii, ay robbu, ah, waal, bàyyiwuñ dara. Borode yaa ngi nale, ah, couleur boo ci bëgg, loo ci bëgg am na fii.
Adis jëlal ma loolu, jëlal ma loolu.
Ah, grand
Defe naa ni yii moom
bëgg naa nga jóg sax présenté ko xool mu jël.
dina Adis jëlal ma fii. Defe naa ni yii moom wante bii ban la ci xeetu ñëw.
Jas na rob trois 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 volants yi.
Jasner robe trois valents.
Trois volants yi, gis nga ko, maas bi dañ ko firi noonu, ay firi yu rafet.
Adis, defe naa ni yii moom xam naa damay wekki benn rek yóbbul ko soxna si.
Waaw, yow moom mun na la ko gelaw.
Comme ni ma koy waxee tout le temps, xam naa ni gars yi dinañ ne ban soxna, waaye man xam naa, moom xam na.
Waaw, wala moom boobu borode la ak jesneer.
Dëgg la.
Ah, yooyu moom macha Allah, xale yi
Ah, kon lii brodé ak jasneer lañ boole fii.
jesneer la. Gis nga loxo bi noonu, maas bi dañ ko kuppati noonu, nekk ñëw yu rafet.
Dëgg la. Brodé ak jasneer, kon nit mën na ko boole def ko benn ñëw.
Benn ñëw mu nekk robe trois blanc, trois blanc nag ren dafa xew.
Xoolal ma loolu. Muy lu taw feexe. Defe naa ni ku amul njëgu jasneer, boo jëndee brodé ñëw ñu raxas la si. Ah,
Jëlal grand boobu ci kanam fële, ay 217 la yoo xam ne macha Allah.
jëlal ma li 217, lu jafe loo xamante ni tey mën naa ni
Waaw, 200. Sénégal léegi jigéen ñi, xale yi sax ren grand boobu lay ñëw.
ndaanaa ni rek koy ñëwee muy 217. Lu am solo lii moom xam naa pour jongo maju ndaw si la driyanke yi.
Triangle xale yi sax dañ ciy ñëw fi toll nii Sénégal.
Est-ce que tey comme lancé bii ngeen nekk nii muy exposé prêt à porter bi, est-ce que client yi ñoo ngi leen di wuy si ci loolu tey, comme nit ñoo rek ne la ñoo laa bëgg, bii laa bëgg, nga jaay ko ko mu dem, est-ce que nit ñaa ngi leen di wuy si ci côté boobu?
Macha Allah, xam naa ne DJ tey moom xam naa ne jommi nga. Wax naa la nag émission bi moom, nee naa la moom fii moom ku fi ñëw mooy namatoo dara.
Man kay ainsi mooy loolu. Dëgg la.
Bu dee jeex rek ci qualité am nañ ko, mais yemuñ fii, dañu xam ne émission dafay gàtt, mais li ñu am ci qualité tissu kenn xamu nu mu toll, ndax gis nga ay waal yu ñu wekk fii, gis nga fi ay borode, gis nga fi lépp. Waaye ku ne tabaski nag na jeesneer, tabaski moom jeesneer du doy. Xam naa ne fi mu toll sa plateau yi mujj na débordé fii moom, lépp fees na ak ay tissu.
Fii kay macha Allah.
Léegi comme li nga wax, ndax clients yi ñu ngi ñu ci wuyu si wala déet? Bu baax sax, ndax Sidi Barham Couture nee naa la loolu mooy secret. Sidi Barham Couture ñaw lu wut, ñaw ñaw lu wut, day ñaw. Xam naa sa cameraman bi jommi na fi mu toll nii moom.
Moom xam naa barde na ci ñëw bi di ko jëlaatal lii.
Ah, moom daa mel ni son bi moom, daa mel ni son bi benn ci, ndax gis naa mu ngi koy tàllal di ko tàllalaat.
Waaw, xam naa ni waaw barde na ci bii moom.
Ah, voilà, gis naa mu ngi koy tàllal di ko tàllalaat.
Dëgg la.
Macha Allah, ndax client ñu ngi ci wuyu si bu baax a baax a baax. Fii yaakaar naa ne gis nga lii tàmbali la rek. Soo demoon ba événement bi des 20 jours, boo ñëwee fii da ngay jommi, ndax dañuy soog a tàmbali production bi. Waaye nag li nga fiy ji si tissu yu ñëwagut, kon li ñuy wax naan cin su naree neex su baxee dafay xeeñ. Yaakaar naa ne kon li muy xeeñ fi mu toll nii mu ngi neex. Waaye nag ndax client dinañ ci wuyu si ba léegi, foofu laay taxaw bu baax a baax a baax. Gis nga fii des na tuuti ci kanam, boo ñëwee da ngay fekk fii day fees tepp, da nga naan lii ku ko moom. Waaye buñ ne la tabaski bi des na une semaine, da ngay mujj am problème, dara du fi des. Dañuy ñëw di la am ñoo xam ne sax dañuy bëgg di la commander, fekk da ngay kaawal, dootoo mën a dee sax dem ndax sonn nga. Waaye loolu mooy sunu secret ñun, ndax nit li ngay liggéey da nga ci am secret, am pexe. Mooy li ma la wax, nit ñi nañ économie temps, ndax temps dafa seer, te.
Tailleur yi léegi dañuy moderniser, dañuy jaay tissu, dañuy ñëw di jaay, dañuy def lépp. Boo ñëwee rek tàllal mu natt bi jëm ci yow. Xale yi jarutul ngay ñëw, xale moo gën a soow, moom la ñuy njëkk a produit. Gis nga liñ produit si ñaw xale fi mu toll nii, kenn xamul nu mu toll. Moom la ñuy njëkk a pare, ndax xale yi dañuy sonn, buñ soluwut dañuy sonnal seeni parents. Ñun nag dañoo xam côté boobu, moo tax Sidi Barham Couture day jiital ci xale yi balaa dara di xew, moom day ñawal xale yi bañ doyal, mu soog nag jublu ci mag ñi. Te gis nga yee moom ay mag la ñoo xam ne ni moom macha Allah, ñoom moom ku ci am fi mu toll nii jarutul ngay sonn.
Lii moom ku ko gis amul looy wutee ci Dakar wala yeneen dëkk yi nga xamante ni moom nga jàpp ni ah fa la mbir mi nekk. Donc mbir maa ngi fii Sidi Barham Couture. Sama caméraman bi moom ñëw bi xam naa ni bu yoroon xaalis moom da koy jël rek yóbbaale, ndax barde na ci. Defe naa ni tey ku gis lii, xam naa ni ñi ñuy seetaan dina am ñu ci ne ah lii nu may def ba am ci, wala nii fan lay jaar ba am ci. Defe naa ni loolu tamit di nga ñëwaat ak ñun ci loolu. Tey liggéey bi nan lay demee? Képp koo xamante ni tey bëggoon na ci ñëw yu yaañ yi, yu taaru yi, nan lay def ba am ci? Nan la liggéey bi di demee? Parce que jamono naqadina lool, te réew mi comme niñ ko gars yi di waxee dëgër na. Donc nan la nit ki mën a def, fan la mën a jaar ba am ci ñëw yi nga xamante ni tey ñëw yu taaru la, ci ay njëg yu taw féexe tamit ci ay noo xamante ni, parce que tey comme ni ma la ko waxee, réew mi dëgër na trop, dëkk bi métti na, ñu bëri dinañ ci bëgg, mais pour seen poche mateewu ko, wala peut-être comme ni ko nit ki di bëggee ñu ñëw fay ko cash, duñ ko mën. Donc nan la nit ki mën a def ak fan la mën a jaar ba am ci ñooy te du ci am coono boobu noonu?
Waaw, dañuy am mbégte ci loolu. Mooy réew mi métti na, yëf yi dëgër na, waaye Sidi Barham Couture moom dafi nekk pour ñëpp, dafi nekk pour ñëpp. Te ñun clients yi ñooñu moom seeni bëgg-bëgg rek ci la ñuy dox. Lépp loo xam ne ni client bëgg na ko fii, moo tax may la qualité dafa am, quantité am. Booy def da ngay sóoraale ñi nga xam ne dañuy néew doole. Fii yàgg naa ku fi dugg bala ngay génn sa soxla dina saafaraw, ndax sóoraale ne ñi am doole ak ñi amul doole. Ki ne man VIP laa, jees neeru 12 000 golden laa soxla, bu mu ci mën soxla, bu ñëwee fii Sidi Barham Couture da koy am. Ki nga xam ne nii nag moom it def na man awma doole mais bëgg naa sañse, samay xale bëgg naa leen sañse, booy ñëwee it dinañ fexe ba say xale buñ sañse it kenn du leen ne cam. Kon fii am na fi. Léegi nag comme li nga laaj, ku ci bëgg nooy def ak fooy jaar, Sidi Barham Couture mu ngi ci yoon bi, yoonu école bi sembe, ci yoonu Kër Bamba bi. Ñi nga xam ne ni ñu ngi may seetaan te yàkkamti numéro boobu léegi maa ngi koy junj, waaye xam naa ne fi ñu toll nii
Waaw, dégg nañu ñëw ci.
Loolu la ñuy yàkkamti fi ñu toll nii. Képp koo xam ne nii yaa ngi may seetaan te bëgg li gën a gaaw, jëlal suñu contact ci WhatsApp bi, jëlal 77 346, déglu leen ma bu baax, bind leen 77. Ah, ndax nag fii ku yéex commande bi moom fi ñu toll nii, yaakaar naa ne ñun suñu événement moom presque bouclé nañ ko, waaye nag dinañ ci xaj-xajal, ndax fan yi moom xam naa su ma joxee numéro bi dinañ gën a teel sonn, ndax fan yi liñ may woo naan ma sama ñaw yaa may ñawal, Sidi Barham Couture yaa may ñawal, kenn xamul nu mu toll, fu nekk la ñaw yi di jógee. Kon nag ñi bëgg a noppalu nañ gaaw. Waaw, macha Allah, comme ni ma wax, gars yi nañ bind, nañ bind bu ñu juum. Jël leen 77 346 94 87. Dama koy bamtu: 77 346 94 87. Xam naa ne technicien bi dana leen ko bindal ci suuf, noonu ngeen koy gis. Jël leen tigo bi: 76 563 04 65. Ñaar yëpp tigo la. Modèle bu ngeen bëgg ñu envoyé leen ko, ngeen tànn ñu ñawal leen. Dañuy jaay tisi, dañuy ñaw ba mu baax jaay leen. Gis ngeen caméraman bi jëlee na leen li fi nekk yëpp, moo xam muy ñaw xale, ñaw yu góor, dara bàyyiwuñ dara. Range na mu ngi bëgg a xat, ku ci bañ a jooy mbaa nga dem feneen di yuuxu, Sidi Barham Couture tegul la ko. Teel la leen invité nag. Événement dañ koy teel a préparé. Ñun de ñu ngi seen événement fi ñu toll nii, dañuy ñëw guddi ak bëccëg, ndax nag tàmbali nañ événement. Ku lu ci bëgg a gañe, soo génnee Korité dugg ci. Ñun ba ñu génnee Korité ba léegi noppaluwuñ, ndax dañuy jaay tisi. Kuy jaay tisi looy toog? Ñun suñuy tisi dañ koo teg commande, dañoo defoon commande balaa ñuy tabaski. Lii ma la wax ni ay échantillon la rek, 3 mètres ak 5 mètres ak lépp a ngi fi, waaye tisi yëpp a ngi tegee. Bu dañu tànn yi nga xam ne moom la ñuy teg ci plateau bi pour.
Pour wane ko, defe naa ne gis ngeen yin ñëw paquetel leen fii, liñ fi ñëw ci paquet kenn xamut. Gis nga yële na la yëpp wax si yu ñëw ba pare nga ne di tege. Xam naa ne caméraman bi bëgg naa nga jëlal ma ko, ndax am na ñoo xam ne ni buñ xëyee dañuy jël ay wax yoo xam ne nii moom la ñuy xëy lakkee ko yàpp ak yooyu. Ñun dañoo pare ci tout. Fii yëpp ay ñaw yu ñaw la ba pare teg. Sidi Barham Couture dafa pare, ñun ñooy toujours pare, bàyyiwuñ dara, muy wax si muy lépp loo bëgg lakkee yàpp. Waal yaa ngi nii di tege, gis ngeen ko, oyof ba bëgg dee, neex ci tàngaay, ndax tabaski nawet day tombeek tàngaay. Kon jël leen adresse bi ngeen woote, bu kenn woote nag naan lebal ma wala defal ma nii. Wooteel, commandé, ñu bind sa tur, jox la lépp nga ñëw.
Comme ni mu ko waxee, leer na nañ, yéex ñàkk la, ndax defe naa ni li ngeen fi gis moom bakkane na loolu ba ku ko gis dina ko xemem, dina ci bëgg. Donc daw leen gaaw, ndaxte man de yàgg naa dugg ci ay palaasu téer, yàgg naa fréquenté ay téer, waaye defe naa ni lii ma fi gis ni mën naa wax ni c'est une première, c'est une première, ndaxte defe naa ni lii moom ay Ndakaaru lañ ko doon gis, ay yeneen, waaye tey Sidi Barham indil nañu Ndakaaru fii ci Kër Ayib. Lépp lu waay soxla Dakar wala nga ko doon gis Dakar, boo ñëwee fii di nga ko fi fekk. Kon nag daw leen gaaw, muy monsieur le maire rek ku mu mën di doon, lu waay ak noo mën di toll, fu sa maqaama mën di yegg rek, boo ñëwee fii defe naa ni mën nañ la solal ba boo génnee incha Allah ku la gis dina ne macha Allah. Tey ñoo ngi ci fin wu émission bi, mais am na loo xamante ne mënta ñàkk, dañ lay bàyyi rek nga ñëwaat ci sa mbokk téer, ci sunu mbokk téer yi laay wax sax, ndaxte ci la ñu bokk, ci suñu mbokk téer yi, yan kàddu nga leen di sànni ak mu doon tamit ay kàddu ñaax, jagleel leen ko, ak tamit nan ngay, lan mooy sa mot de la fin, ñan ngay nga bëgg a sant, gërëm leen, ñoo xamante ni jàpp nañ tey ci Sidi Barham.
Lu nuyoo rek dina tàggoo. Kon mel na ni ñu ngi ci fin bi, di wax ne xam naa ne téléspectateurs yi moom tey seen bët yi kontaan nañ. Kon nag comme li nga wax, li may tëjee ci wàllu tailleur yi, bon, di leen wax nañ ci nekk, xam ne affaire bi dóor waar rek la. Sidi Barham Couture secret du dara lu dul dóor waar, teel a pare, xëy toog ñu jox la ay ñaw, ngay ñëw di tegale naan affaire bi des na, affaire bi des na, te fekk affaire bi ñëw na. Kon samay mbokki tailleur yi, képp koo xam ne ni événement bi ñu ngi lay indil ñëw, ngela bu ko fa ranger la jëmale heure bu kenn xamut. Nañuy ñëw événement da nga koy teel a pare. Heure bii fi mu toll nii, un mois 10 jours yi mën nañ la wax ne manqué na un mois du dara, te ñu xam ne ci nawet la ñu jëm, courant day coupé. Kon nag nañu pare, fexe bégal clients yi, ndax loolu mooy sunu sag, te ñu bañ a jiital xaalis bi rek ak ràññee, ndax ki nga xam ne ni événement boolewul la ak moom, su événement yi ñëwee respecté ko. Ki nga xamante ni jox na la tisam, respecté ko, ñawal ko loo xam ne nii bu ñëwee dina kontaan. Waaye gàcce la ci tailleur, nit dem dagg tisam bu seer nga ñawal ko ko, mu xëy sol ñu naan ko cim, fekk yow xaalis ba rek. Ndax nag daf si am ñoo xam ne bu ñu sonnee naan na fi jógee ko, na fi jógee googu nag nañ ko bàyyi te respecté clients yi. Clients yi ñoom it nañ respecté tailleur yi, dimbale tailleur yi, teel a dem. Teel a dem bi daf ci am solo, ndax man fi ñu toll nii maa ngi lay wax, ma ne la li ma demandé fi ñu toll nii kenn xamul nu mu toll. Wax naa la fii son bi ma la wan fii léegi, liñ ma ci commandé rek kenn xamul nu mu toll, te dafa xaw a manqué fi ñu toll nii, ndax son bi benn la. Waaye fu ne ñi ngi def ay pexe pour mën a satisfaire clients yi ba ñëpp ñi am contentement, am mbégtement. Kon nag nañu clients yi dimbale ci teel a yóbbu ñaw yi, xam ne événement dafa gàtt te des fois courant bi day coupé. Fii courant mooy suñu problème, loolu moom mooy suñu problème bu dee période nawet. Gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm suñuy waajur, gërëm suñuy sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne nii moom lañ tuddee place muy Sidi Barham Couture. Tur bi jig di wuñ ñu tur bu ñu jig la. Waaw, Sidi Barham Couture boo demoon ci Bawal sax ba léegi da ngay foog ne fa la nekk. Heure bu ne seen loxo Sidi Barham Couture la ñuy taamoo. Te gis naa nga ne Ndakaaru nga ñu indil fii, dañ fay indi Ndakaaru, indi fi Bawal, ndax jàpp naa ne kuy mën a ñëw ci Sénégal rek Bawal la daqaa ñëw ci Sénégal, tailleuru Bawal ñoo daqaa ñëw ci Sénégal. Kon dañoo indi Ndakaaru, indi Bawal teg. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di gërëm sunu patron bi nga xam ne nii lépp lu nekk si ñun moo ko ci def, muy Abdou Seye. Kooku dama koy wax mention spéciale, maa ngi koy gërëm di ko remercier. Patron bu baax la, saa su nekk dañuy waxtaan di nemmeeku wante wax dëgg Yàlla di sàkku xam-xam ci moom ba léegi nag, di ko wan nag ab ndongaam leen ba léegi ñi ngi sàkku xam-xam ci moom.
Saa suñ jokkoo ko jokkoowee dinañu wax lu bees ci métier bi, ñu gën ci dogalaat suñu alo. Te loolu mu def ko ci ñun, noonu lañ ko defee ci ñeneen fii. Maa ngi gërëm Almadina Couture, Babacar Touré. Tey jii moom laa defoon sama invité d'honneur, fi ngeen ko fekk. Daa mujj daw, waaye dama noon ko da ngay toog feeñ ci émission bi, ndax jàmbaar la. Bu ñu demee ba am xalaat bi yëpp ci moom la jógee ko. Mooy numéro 1 ci émission bi, man ma jël 2 muy Cissé d'Or. Kon wax sa mbaaxu waay du yàq ci sa mbaax dara, day dindi kañaan ci xolu nit. Babacar Touré Almadina Couture, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, ndax nag ndaw la. Maa ngi fàttaliku daaw ci heure bii dem na Nioro ca RIP FM dafa émission. Ku gëm média la, ku gëm communication, ndax nag liggéey du dara. Gis nga wane yi ñuy def ni yëpp, bu ñu wane wul sax dañuy liggéey, ndax xam naa li ngeen fi fekk tey la première fois ngeen di soog a teg seen tànk fii. Kon am na ñu fi xam, ñu fiy ñëw. Ñun bu dul média sax dañuy jàll. Waaye nag Moussa dafay koo xam ne ni moom it borom Ngoyane TV dañ koy gërëm, ndax ndaw la, ndaw lu gëm boppam, am ambition, nekk ci yoon bi. Ñun nit ñi ñëw pour jàpp ak moom ci combat bi, mu jàpp ci suñu combat. Seenam bii di seen Ngoyane TV, nga xam ne nii kenn umpaleetut information. Ngoyane TV moo nekk seen boo xam ne ni ñun ñu ngi ci groupe WhatsApp ba, ñun ñi ngi abonné ci YouTube bi, ñu ngi ci Facebook bi, lépp lu muy jàllale dara umpatul ñu ci gox bi, lépp lu fi xew ci information dañ koy am. Kon moo tax ñi ñëw tànn seenam bi pour génn fi. Waaye nag dañ koy gërëmee Almadina Couture, ndax nag biñ ci waxtaanee mu teg ñi ci yoon bi nañu kat ah jokkoole nag Moussa nang ma nang expliqué ñi lépp. Kon dañuy gërëm Almadina Couture muy gérant bi di Babacar Touré, ndax fii di Sidi Baram Couture ak Almadina Couture benn la. Ca émission ba muy ubbi, yaakaar naa man la ubbee, ba muy tëj man la tëjee. Mu nekk ku baax koo xam ne jaar na ci man, ma def si moom xam-xam, fu mu toog da koy ndamoo te rusut koo wax. Kon maa ngi gërëm Almadina Couture, di gërëm nag samay mbokki groupe WhatsApp, muy groupe démb ak tey. Tudd naa ko ci émission bi lu bëree bëri. Dafa nekk groupe bu ma fonk, nekk groupe bu ma respect, groupe boo xam ne saa su ma fa duggee déglu rek damay defaraat sama toogaay. Kon maa ngi am mbégte li duuf ci nag bi xaju sin bi, ñi ma bëgg a tudd ñëpp, mais client wu Sidi Baram Couture mention spéciale. Maa ngi nuyu client Sidi Baram Couture yëpp nag. Ñun dañuy ñawal ba diaspora bi sax. Fii ay ñaw dafi jee ko di dem ba Italie ak Espagne ak fu ne. Fii ay ñaw dafi jee ko di dem Diourbel. Fii ay ñaw dafi jee ko di dem ba Kaolack. Fii ay ñaw dafi jee ko di dem ba Dakar. Fu ne client dafay jege ko di ñëw fii. Réseaux sociaux nag moo jàppandi lépp léegi. Da ngay toog par WhatsApp commandé, envoyé xaalis fu mu mënti doon. Application yi léegi bëri na, bu lu ci jubu rek nga envoyé sa xaalis, ñi ñawal la, nga tànn modèle, ñi ñawal la ba mu baax, envoyé la. Oto yaa ngi fi fu ne, horaire yeeg yëpp min nañu léegi, fu ne la suñu ñaw di dem. Kon nag fii moom damay gërëm client yi nga xam ne ñun ñoo tax ñu nekk fi, bu du doon ñoom dina ñaaw. Kon ñi ngi gërëm client wu Sidi Baram Couture yëpp, di leen kontaanee, di wax ne seen mbokk la woon Modou Cissé, gérant wu Sidi Baram Couture. Di gërëm samay apprenti yëpp nag, ndax ay jàmbaar lañu, saa su nekk ñi ngi ci waar wi di dóor. Ndax lii ku ko gis xam ne liggéeyu kenn nit, bu doon kenn nit la dina métti, mais équipe la boo xam ne nii équipe bu suude, équipe bu nangoo liggéey. Ndax fii daara la, ku fi jaar dañ lay tër bi, ku nanguwut a liggéey doo fi toog, amul noppalu, suba ba ngoon liggéey la. Des fois bu taree ñu ñëw ba mu guddi ñu soog a wàcc. Kon maa ngi gërëm xale yi yëpp, ñi fi jaaroon ñëpp, samay rakk yi mos a jaar ci man yëpp, ndax nag formé naa fi samay rakk berle ñi yor seeni place ak ñeneen ak ñeneen ci dëkk bi, muy Jurbel fu ne. Kon kàddu gaa ngi bëgg a gudd, waaye daal maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Groupe démb ak tey, sant naa leen, gërëm.
Ñu nekk ci suñ fin émission, mu nekk lu am solo nag, c'est un exemple à suivre. Defe naa ni ku gis Barham Couture, defe naa ni war nga topp ci seeni tànk, ndax doo ciy gis lenn loo xamante ni tey ëllëg looy rëccu lay doon wala leneen. Donc c'est un exemple à suivre. Ñuy ñaan Yàlla gën a yokk place bi, yokk mën-mën mi, gën a dëgëral taxawaay bi, incha Allah. Donc nag bu ngeen xoolee sama côté gauche, mu nekk koo xamante ni suñu papa la, nekk kilifa wayjur bu góor tamit ci ki ñu dalal fii muy Modou Cissé, borom Barham Couture. Ñëw moom it bàyyi yitteem yu bëri, ñëw ngir teewee si li nga xamante ni mooy émission bi. Donc papa, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ñi mbokku internet yi, indil ñu tuuti seede ci sa doom ji tey waral ñu teew fi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Seen TV Ngoyane la.
Ngoyane TV.
Ngoyane TV. Waaw, kontaan naa ci bu baax. Kii suma doom la, Te it bi mu jàngee alxuraan ba pare, maa ko ne dama jàng métier, ndax métier mooy adduna, mooy doxal adduna. Su ko defee ëllëg ak si biir nga mën a sa bopp dara. Te yaakaar naa bi mu ci duggee ak léegi réccuwul ko de. Waaw, am naa ci am kontaan bu baax. Liggéeyam bi rafet na, baax na, moom yaru na, am na teggin, xam na ni mooy waxee nit ñi, xam na li mooy liggéey, mate na ko. Place bi tamit normal na, ndax ak fu mu mën a ne, ku ko mos a luye place du la yore dërëm, ay fay ngor, jaar ci yoon, kenn du ko xatal, ndax xam ne liy dox. Jamono boo cee dox da nga xam liy dox, nga ànd ak moom. Moom gërëm naa ko trop, kontaan naa ci laaj bi, dalal bi ngeen ko dalal, di ci waxtaan ak moom. Te bi ma ñëwee ba léegi li mooy wax maa ngi ko dégg, dugg na ma trop, kontaan naa ci, sant naa Yàlla bu baax. Li ma mën daal mooy ñaanal ko Yàlla, ñaanal leen Yàlla yéen itamit. Yal na Yàlla boole jàppale leen, Yàlla yokk maqaam mi, yokk xam-xam bi, yokk seen liggéey bi te barkeel ko. TV, seen TV yal na dem ba àgg foo xam ne yaakaaru leen ne dana fa àgg. Am nañ ci kontaan bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla jàppale leen. Moom it Yàlla jàppale ko ci liggéeyam bi, muy gën a barke di gën a yokk. Waaw, parce que li mooy def kontaan naa ci bu baax. Sama doom la de, waaye du tax nag faralu ma ko, waaye gis naa ne li mooy def lu baax la. Xam ne itte te ay rakam xam-xam bi dugal na ko ci ñoom ba ku nekk mën a liggéey. Ba léegi mu ngi jël ñoo xam ne sama doom la, ñu ngi fi da liggéey ni ñoom, ni moom. Ay suma doomi rakk ñu ngi fi da liggéey ni moom, ak suma doomi jarbaat ñu ngi fi da liggéey ci moom, di jànge xam-xam ci moom. Jamono bi nag dafa jafe, xale yu bëri nangatuñoo jàng métier. Li ko yàq mooy utam bëgg xaalis, teel a soxla xaalis, duñ mën a muñ. Waaye ku ci mën a muñ, mën a fit sa ñaq, góorgóorlu, déggal sa patron bi, da nga am lu la neex boo liggéey. Parce que moom mii daf doo muñ de. Fekk naa ko Jurbel ay yoon muy liggéey, te boobu ba tey mu ngi góorgóorlu. Bi mu jógee ko foofu ñëw na fii ak place bu mën a ne, maa ngi ko fa fekk mu ngi góorgóorlu bu baax. Sant naa ci Yàlla bu baax. Jërë ngeen jëf, kontaan naa bu baax. Yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yokk ba yëg ne yokk ngeen, te bu leen mos a wàññeeku. Yàlla mën na ko te yal na ko Yàlla def. Benn gàllankoor Yàlla bu mu leen ko may ci seen liggéey yi. Yal na Yàlla jàppale leen, defal leen ngeen am fit, am man-man, yokk xam-xam bi. Kontaan naa bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daw na yaram te rafetlu, ñëpp rafetlu nañ ko tamit, ndax nga xewle dara wala nga woote lu toll ni émission, sa kilifa jógee fa mu jógee, bàyyi léppam ñëw ngir teewee si ko, day wone ni tamit déem doom ju dégg ndigal la rek, ak koo xamante ni tey peut-être xolu waajuram sedd na, sedd na ci moom. Defe naa ni ku sa kilifa gërëm rek, yow deseetoo dara. Donc da ngay am fit rek xuus ci, xam ne lépp dina baax incha allah. Donc yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Tey comme ni mu ko waxee sànq, bëgg naa ci ñëw muy Sidi Barhama Couture mu ngi ko tuddee, mu nekk ndam loolu tamit nga xamante ni mooy le khalife général des Tidianes amee na ko fële ca Soudan, muy Cheikh Mahi Niass. Mu nekk ndam loo xamante ni ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la, ndamu àdduna gépp la. Donc di ci kontaan bu baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér. Di kontaan tamit ci yéen ñi nga xamante ni yéen a saxoo di seetaan à chaque fois seen chaîne bii di Ngoyane TV. Di leen fàttali ni rek ñoo ngi woon fii Sidi Barhama Couture, ñëwoon seet si Modou Cissé, mu nekk ndaanaan comme ni ma leen ko waxee. Bu ngeen gisee li fi jot a jaar yëpp, li ngeen fi gis ci ay ñëw yëpp, xam ne ndaanaan dëgg la. Donc fii la mburu mi tànge te fii lay xoyom xoyomee. Donc client yi moo ngi noonu, na ñëpp daw wutal si Sidi Barhama Couture te xam ni yëf a ngi fi. Waaw, mbir a ngi fi, mbir a ngi fi. Joxe na numéro yi sànq, donc na ko ñëpp jël ñëw wuyu si ko. C'était votre émission Ciseaux d'or, di leen jox di daje rek ba beneen yoon ak beneen ndaanaan, comme niñ leen ko waxee, ay ndaanaan rek leen fiy invité incha allah. Balaa booba di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. À la prochaine incha
Wasalaam, wasalaam, wasalaam.